Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Waaye Fall, maa ngi lay dellu siyaar. Man maay Mamadou. Man jarbaat laa ci Siteu, rakk laa ci Siteu, doom laa ci Siteu, papa laa ci Siteu, lépp laa ci Siteu, loo xalaat rek.
Démb ngeen gis ko ma ngeen demoon démb stade, macha Allah, Siteu bëri nii ba pare, nu victoire nu mu demee noonu, lan la ñu réclamé?
Waaw, balaa ñuy wax dañuy sant gum waa Dionewar fu ñu jógee, sant waa Ñoojoor, sant maanaam du ma la mën a expliquer andunale andun bona jeer fane fop ino ngidma den ndiaye ñaan ke mbadiida i.
Balaa ñoo ñëw si combat bi, dañuy gis open press bi, Siteu ñëw ba Dionewar defee ko fa, nee na man dellu naa samay mbokk.
Waaw, Olof Njaay dafa ne lu yëngu lu ko yëngal ko ëpp doole, te Siteu li ko yëngal ba mu indi ko Dionewar, Siteu attanu ko, moo tax mu indi ko Dionewar.
Ñu gis il yëpp génn keroog sa open press, ñëw open press boo ma mosul gis si àdduna laa gis keroog Dionewar.
Waaw, moo tax ma wax la sànq ne dara boo gis ci àdduna dara ko waral, waaw.
Daa mel démb dañ leen dee si combat bi.
Non, ñun démb ñun affaire bi bettuñu. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall laa la waatale, man dama ko doon wax booy ma ne man Modou Lo daan Siteu mooy doon lu ma bett, waaye Siteu daan Modou Lo bett du ma bett. Wóor na maam Cheikh Fall, ñii duñ ma bàyyi ma fenn. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, ba arbitre bi muy siffler rek sama booy bee mu ngi naan dafa tiit, ma ne ko wóor na Alxuraan tiitu ma. Xaw ma lan moo ko def nag, c'est la première fois ci combat bi. Waaw, teg naa ko ci entraînement, teg naa ko ci mystique, teg naa ko ci mën a bëre boo xamante ne Siteu da koo génnee ci combat bi nii. Maanaam boo gisee ma wax loolu noonu, maanaam ñun ñoo doon bokk entraînement, ñun ñii ñun ñëpp, waaw.
Soo leen doon dégg nag gars yi di jox favori Modou Lo, yéen loolu après loolu lan la def?
Mais dafa fekk yow booy jox sa favori Modou Lo, dafa fekk xamoo mbër bi nga koy jox. Mais ku xam Siteu dëgg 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 dëgg, maanaam Siteu bu taxawoon ne moo mun Modou Lo, maanaam yow mii sax doo ko nangu. Nee ma lu tax combat Modou Lo ak combat Siteu méngoowuñu, mais Siteu dafa yàgg a taxaw ne moo mun kii, moo mun Modou Lo fuuf. Maanaam loolu noonu mu doon wax daa am fu mu ko teg, te fu mu ko teg wane na ko démb. Wane na ko wala wane ko? Mooy mystique ba sax daa mujjee.
Xeex.
Lépp loo xalaat.
Dañ doon wax ni Modou Lo moo dàq dóor Siteu.
Démb kan moo xeex?
Modou Lo.
Waaye démb may ma rek, démb kan moo xeex?
Siteu moo xeex, Modou Lo.
Ku duma, ku duma?
Siteu moo duma.
Ku bëre?
Ñoom ñaar ñëpp a bëre.
Ku daan? Bu leen hésité. Ku daan?
Kon daal yow lañ koy laaj.
Siteu moo daan, Siteu moo daan di.
Lu tax nga ne Siteu moo daan?
Siteu moo daan.
Lu tax nga wax loolu?
Épaule bi daa dal.
Épaule bi.
Waaw.
Waaw, nee nañ ñu si règlement.
Waaw.
Siteu dafa génn.
Waaw.
Saako yi.
Waaw.
Après si doog am.
Règlement boobu bu bees la. Damay laaj ndax bu bees. Zarko Siteu fan la la fekk?
Fa la ma fekk man stade, maa ngi woon stade.
Zos Boy Niang fan la la fekk?
Si stade la ma fekk.
Bombardier Balla fan la la fekk?
Ma fekk.
Nu mu demee?
Yëpp fa la ma fekk stade.
Léegi kon lan nga bëgg ko wax?
Suñu ndam dañu koy jox ci muy neex, ci muy naqari. Siteu bu jotul ndam ci combat bii nii, man su ma ko doon xelal, wóor na maam Serap Fall, dama ko naan Siteu bàyyi làmb.
Déedéet.
Wóor, déggoo lu ma la wax, déggoo lu ma la wax, Siteu bu jotul ndam ci combat bii.
Ma confirmé beneen combat rek.
Siteu démb mu ngi ne nañ ko jox Balla Gaye.
Déggoo.
Mu confirmé.
Waaw, balaa Balla Gaye nañ jotagum suñu yëf, suñu yëf nañ ko jotagum.
Empereur moo ëpp doole roi des arènes.
Waaye déggoo lu ma la wax, ñun Yaxya Joob Yékini moo ñu yoon, moo ñu yóbbante woon.
Ah.
Xam nga Modou Lo nee na moom dañ kaa yónni yaakamti ko. Te Modou Lo ñun si bitig bi la ñu fekk.
Kon yow Kon yow da ngay confirmer Yaxya Diop Yékini da doon jàppale Siteu.
Kon nga xam ne ñun ñoo. Waaye bu ko jàppale da ko war a jàppale, bu ko jàppalewul da ko war a jàppale. Mosoo gis di bëgg di bañ.
Yaxya Diop mu ngi doon ñëw Dionewar wala fan lañ doon gisante ñoom?
Non, loolu ndaw naa pour ma wax ko.
Parce que dégg nañ ne nijaayam la.
Dégg léppam la. Loo mënta xalaat.
Nga ñu see waxal tuuti.
Lépp.
Entre Siteu ak.
Fii la ñuy fanaan. Diggante Siteu ak Yékini suñu ciy wax, fii la ñuy fanaan. Wër Sëñ Tuubaa.
Waaw, démb lu ma gis démb ñu ànd ak Siteu démb.
Waaw.
Loolu sa mos nga ko gis?
Ay magum, ay magum la àndal démb, ay magum. Xam nga magum, xam nga magum lu muy def ci nit, maanaam comme garab bu penc, garabu penc nu muy mel ci dëkk, noonu la Siteu mel démb.
Januar keroog bu ñu fa ñëwee, yéen da ngeen taxaw ngeen wax incha Allah ndam dina ñëw.
Te Wóor na maam Serap Fall, wóor na maam Serap Fall, démb bu may génn, bu ma jaadee fii sama taraay baamel, xam nga la laa am na site bu ma kii, mais jàpp ma site bi.
yéen daa mel ni da ngeen dee.
Dama ko ne ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall, Siteu day daan Modou Lo. Te vidéo yooyu di ngeen ko jot. Nii laa ko waatee. Kii du ma bàyyi ma fen, kii sama mag la, fee lañ toog démb. Ma ne ko Modou Lo mu daan Siteu moom may bett, waaye Siteu daan Modou Lo du ma bett. Wóor na Serigne Touba, bu dee amul nga ne ma amul. Démb laa ko doon wax gars yi.
Waaw, mu mel ni Siteu dafa sonal waa Parcelles parce que dugg na fa daan Pape Mor Lo, daan daan Zoss.
Ndaam Ndaama yabu ko Siteu ndaam.
Siteu yabee waa Parcelles.
Mais gis nga doomu aadama, gis nga boo nangoo li Yàlla dogal doo sonn. Waaw, boo nangoo li Yàlla dogal rek doo sonn. Te Siteu maanaam li ci Siteu géej la, géej. Mun nga taxaw ci tefes bi sànni sa bët. Boo taxawee ci tefes sànni sa bët, doo xam fu mu yem. Est-ce que xam nga ma la géej gu fees la quoi, da ngay sànni sa bët, doo xam fu mu yem.
Mais mu mel ni démb Tafa Gueye tamit génn na def ay.
Ñooñu ñëpp dañuy siisu, xam nañ lépp. Gars yi dañ leen tegal xaalis ñuy wax. Ñoom Tafa Gueye xam nañ lépp stable bi, barki maam Serap Fall. Gars yi dañ leen jënd xaru tabaski.
Tafa Gueye, Tafa Moom moo gën a mun daw.
ñun xam nañ lépp. Déggoo lu ma la wax ñooñu Déggoo lu ma la wax, ñooñu ñëpp dañ leen jënd xaru tabaski.
Fii lay bëri Yékini di daw.
Ñun xam nañ lépp.
Tafa Gueye tapet la.
Est-ce que nekkul combat moom Yékini da bëgg a fayoo si booy bi, vu que booy bi mbokk Yékini la?
Déggoo lu ma la wax, àdduna yow boo nangoo li Yàlla dogal doo sonn. Wala déggoo lu ma la wax.
Seen prochain combat yi esa maa ngi dégg Balla Gaye de.
Buñ jotee affaire bi, waaw, ku dul Balla sax xëj na si.
Ah.
Waaw, ku dul Balla sax xëj na si.
Ba li ngeen am si Modou Lo, li ngeen ko am si Balla Ay waay, Balla Gaye.
Lu raw loolu la ñuy am. Wóor na Yàlla, yow nañ waxante dëgg, yow gëmoo woon li am démb, li am démb gëmoo ko woon. Nañ waxante dëgg rek.
Mais mu mel ni Siteu bu duggee cour des grands, am na ñaari ponkal yoo xam ne bëri na ak ñoom. Ku si mel ni Lac de Guiers, ku si mel ni Modou Lo. Certes daanuñu ko, mais moom tamit dafa mel dafa am problème pour daan ñi nga xam ne ñoom mooy poids lourd. Est-ce que tamit deux combats nga perte ko par avertissement, prochain combat lan nga mën a xaar pour defarwaat si côté avertissement yi?
Waaw, avertissement yi moom, man démb sax maa ngi koy kaas. Maa ngi doon wax ma ne sax ay day jël, day teel a jël avertissement, teel a jël avertissement maanaam baaxul ci mbër. Xamal tama ne baaxul ci mbër. Yow maanaam balaa ngay consommer, xam nga li ma la wax, balaa ngay foog fi ngay nekkee foofu la temps bi di jeexee. Man moom su ma ko doon moytu, loolu laa koy moytu. Waaw, teel a jël avertissement yi moom mooy loolu. Mais
Balaa ñuy tëj waxtaan bi, dañuy dem si Sa Touba.
Waaw.
Mu ne woon dugg na Dionewar.
Waaw.
Yéen ngeen ni ay nitu Dionewar te dëkk Dionewar.
Waaw.
Loolu loo leen ciy wax?
Ba wóor na Serigne Touba, vidéo yaa ngi nii sama téléphone. Sa Touba defal naa ko vidéo. Dama ko doon wax benn wax, mais man gars yi bàyyi ci xel. Dama ne maanaam boo bëggee defaru, boo bëggee defaru, boo ñëwee Dionewar, Dionewar dina la defar. Mais boo bëggee yàqu, boo bëggee yàqu, bëgg a ñëw Dionewar bëgg a yàq, ñun nit ñi duñ la yàq de, dëkk bee lay yàq. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Dionewar te man dama waxoon ne Dionewar du moroomu Dakar. Wax jooju may wax, bàyyi leen ci xel. Dionewar du moroomu Dakar. Sa Touba lenn rek laa koy laaj. Moom combat bi lu ko wax loo Dionewar, lu ko tudd loo Dionewar sax xamu ko. Sa Touba dafa tojle. Du ma ne maanaam nag amul le, du ma ne maanaam tam munul, mën na. Doomu aadama kenn munul, ñëpp dañuy jéem rek, comprendre nga. Mais moom day nangu lu Yàlla dogal. Mais nit gisa booy wax day ciy boole incha Allah. Booy wax te ngay waxal loo xamante ne maanaam sañ-sañ ngay waxee, boo ci boolewul incha Allah rek, génne nga place Yàlla, comprendre nga. Waaw, noonu la demee. Sa Touba de, Sa Touba du xalaatul ñëw Dionewar. Wóor na ma am Serafal. Sa Touba jour bu muy def maanaam gaal googu mu yéeg, gaal googu noonu du Dionewar. Jour boobu Dionewar ngelawul. Jour même jour boobu Dionewar ngelawul. Jour boobu Dionewar am géeju Dionewar bi amul vague. Ñun xam nañ lépp, ñun dañuy nekk ci biir Dionewar, ngay nekk océan bi, xoolal vague yi di dóor. Ñun xam nañ lépp, ay ñoomin ka lañ, ay séeréer lañ. Ñun ay séeréer ci ndey, séeréer ci baay. Wóor na ma am Serafal. Te ñuy siisu, séeréer yi siisu, séeréer yi siisu, séeréer yi dëgg laa wax de, waruñu siisu. Waaye Siteu fa Mario séeréer a ref, a gen Dionewar, gene sax Dionewar, Siteu anduna genu, a gen na jeer fane fop. Kon xa ref tike seereer we, xa ref tike Mbayang Loum to o soɓanga o na ƴufa tokof ye Siteu fa rokiid na kam ngel ne warɗa waro gim. Mbayang Loum bu dee deretu séeréer mooy daw ci yaram bi Siteu dugg see ci làmb ji dafa waroon woy.
Wóor na maam Serap Fall.
Modou Lo ñëwoon na.
Man ay cadre open presse presso lépp laa ci bëgg ñëw. Damay ñëw rek, damay ñëw, damay ñëw rek.
Waaw, ñëwoon.
Damay ñëw fii ku ràcc jëm.
Siteu démb bu mu duggee.
Siteu bu mu dugg cee si làmb ji, Mbayang Lum dafa yor micro central di woy. Lu tax woyul?
Ah, da ngeen bëggoon mu woy.
Dañoo bëggoon mu woy. Lu muy siisu?
Lan la war a siisu?
Moo ma jaaxal. Lu muy siisu lan?
Moom séeréer la.
Pur sang. Kooku dafa yàgg a jaay affaire kiyam ngorom. Am na vidéo bu mu fi defoon, mu naan bëgg a jaxase dëkk yi, mu naan ay su ma demee nu ma tudd, mu ne su ma demee dëkk bee, ay dëkk bi laay gën a yëg sama bopp, ay petit yi su may ñibbi sama maal bi du tëju ndax yóbban na réglé. Ñun suñu biir mu ñu ñoo jaxase. Diggante Ñoojoor ak Jonwaar mu ñu faa jaxase, diggante Jonwaar ak Fayla mu ñu faa jaxase, diggante Ñoojoor, Caalaan, Baasul, Baasar, on dinde Faajut ba Ndangaan fépp. Sao saa yi no njoon boy, billahi wallahi taala, sao saa fépp ñoo ko moom fépp, barki Alquranu Karim. Boy li ñu siisu ay ñoom Oboli, ñoom nu mu tudd ponkal bi mar Georges Poit, ay ñoom Mamadi Ndiaye. Mamadi Ndiaye damaa bëggoon mu këpp démb. War na Serigne Touba, ñëpp di daw làqu xara ref te ñu naan deret séeréer mooy daw si ñun.
Kon démb séeréer si ñu bëri.
Di sant Omar Jalang, di sant Yankuba, di sant Mammu, barki maam Serap ak boo yooyu yëpp maa ngi leen sant ñoom ñëpp. Inoy ngidma den, ngidma Ñoojoor, a Ñoojoor, a Ñoojoor kulluhum, a Ñoojoor kilifa ke Ñoojoor fop, yaay maak, goor maak, ndokoor te fo maak fop i ngidma den, barki maam Serap Fall.
Ñu ñëw si recours bi, yaakaar ngeen
Recours bi, déggoo lu ma la wax, recours bi mu jàpp dafa war a jàpp, mu jàppul dafa war a jàpp. Yéen yéenay axlu làmb, yéen xam ngeen lu fa am. Yéen ci yoon Modou Lo bu gëre woon, Modou Lo bu gëre woon, maanaam arabisant bu mu naan dafa nekk ci moom, wër na Serigne Touba dafa war a jox booy bi ndamam.
Moom nee na victoire bi démb bëggee ko woon noonu.
Mais bëggee ko noonu, mais parce que man yow tamit koo mos a gis Bécaye Mbaye dafa ne maanaam àdduna munoo daanu daaneel. Xam nga li ma la wax de, munoo daanu daaneel, dafa daanu ba pare. Wër na Serigne Touba billahi. Mais man lépp a ma gën a métti rek saa Touba, man saa Touba, saa Touba. Xam nga la laa bëgg mu fàttali fu mu mujjee tufli ci stade bi, mu wax ñu ko bu dee mun na. Fu mu mujjee tufli du ko fàttali. Kon nga xam ne fii Yàllaa fi ne. Yow foo mujjee tufli xamoo ko, yaa ngi gis mu ngi noonu. Fii Yàllaa fi ne, Yàlla moo fi ne, nga nangu nga bañ ko, Yàlla moo fi ne.
Siteu démb nee na Balla Gaye na ñëw mu defal ko lu cur.
Tekki na ko fee la ko yeewoon are xaar mbay. Mook Aziz, waaw. Waaw, benn bu mu jatan, xam nga jatan.
Avant saison bi jeex incha Allah.
Waaye nu mu ko bëggee rek ak nuñ ko sentir rek nañ ñëw. Waaw, are xaar mbay foofu la toogoon xaar. Mais nag ñaar ñooñu, waaw, ñaar ñooñu ñu mu demee noonu, garang ŋaatu ak kii sawaay. Waaw, Biram Yaas. Waaw, dégg naa tey xaw ma mu ngi doon lekk, xaw ma mu ngi doon.
Waxoon na, nee na tey bu Siteu mënee tenir combat ak Modou Lo ba combat bi jeex te Modou Lo daanu ko, Modou Lo même bu ñu nee Modou Lo lañ jox victoire par avertissement, moom Siteu mooy roi.
Waaw, ña àdduna ñàkk pexe pexe la, ñàkk pexe pexe la de. Amatuñu pexe, billaay, ñoom amatuñu pexe. Wër na maam Serap.
Loolu bu ngeen ko déggee.
Waaw.
Nan leen di def?
Comme.
Bu ngeen déggee wax jooju noonu.
Waaw.
Ba Siteu menacé leen.
Defuñu dara. Xam nga lu tax defuñu dara? Ñun lu ñu yor dañ koo gëm te dañ koo yor te dañ koo xam te maanaam valeur bu mu doon si ñun la.
Dañ leen dee de.
Du question dee.
Billaay dañ leen.
Mooy yow yéen mais ni nu ɗofan ɗof nu anda Siteu faama ɗofan ɗof o wajan ɗofan ɗof.
Dañ leen dee waaye yéen waa Dionewar.
Mais ndi nu ɗofan ɗof no.
Kañ ngeen di dellu Dionewar?
Ñun suñu affaire bi rek la ñuy xaar.
Couronne bi ngeen di xaar ànd ak moom yóbbu ko.
Waaw. Waaw.
Doog a dem.
Cee fête boobu di ngeen ñëw ba soo leen ñëwee xoolal di tax buy yoxos paañ tuufa lépp.
Incha Allah. Jeex na sax.
Loolu daa Dakar.
Amul loolu am fi.
Amul Dakar.
Teraanga boobu noonu amul fii.
Foo leen koy féetee, fii wala Dionewar?
Pan fii.
Dionewar nga ne ma fii.
Fii ay ñoom Biram Yaasin di si ñam, ay ñoom ŋaat gara ŋaatu wata moo tous. Waaw, jaajëf, waaw.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, delloo ziar bu wër. Tableau.
Lan nga si Siteu?
Ah.
Lan nga si Siteu?
Rakam la, waaw.
Lu waral seen teewaay, jógee Dionewar ñëw ba jàmm gën jàppale seen mag, seen rak?
Da di loo xamante ne mënta ñàkk rek, foofu mu am quoi. Yeah.
Démb ñu gis ni mu abordé combat moom Modou Lo.
Waaw.
Bett ñu bëri.
Parce que jàppoon nañu ñun ñu bëri jàppoon nañ ne Modou Lo mooy favori. Mooy bëre, mooy duma, mooy daan. Mais ak ni Siteu bëree à la manière, loolu est-ce que yéen loo leen programme la woon, loo leen xaaroon la wala?
Non, ni Siteu bëree moom yéen la bett, mais bettu ñun. Ñun waa Dionewar lañ. Siteu li mu contact yëpp suñu tànk la doon contacté. Entraînement yëpp lépp lañ fekkee. Préparé combat bi mystiquement, physiquement tamit. Comme Siteu bu bëree li daal yéen la mën a bett, yéen ñi ko xamul. Mais ñun moom xam nañ ko bu baax, mënu ñëw jaaxal.
Combat bi jeexee par décision arbitrale, coow bëri ci quatre appuis ak épaule.
Non, loolu décision arbitrale. Loolu amaana waa lamb ji ñoo namoon loolu rek.
Kon na nga jàpp ni.
Ku daan?
Affaire commune la.
Ku daan?
Non, man mënu ma confirmer ku daan.
Ñun ñoo daan.
Loolu yaa koy wax, mais man.
Xanaa seetaanoo combat bi?
Loolu seetaan naa ko, mais man mënu ma confirmer ku daan.
Ah waaw, ñoo daan di. Épaule moo lu daa teg épaule tegaale bopp bi, loolu jël la.
Mais CNG seen règlement yu bees yi dañ ne bu mbër génnee bu fa sut amee foofu duñ ko valider.
Waaw, loolu Loolu kañ la?
Loolu bàyyi ngeen ci.
Loolu kañ la? Xanaa action bi bu jógee si biir kii bi génn si biti, loolu jël la. Dañ ne action bi bu amee si biti moom coow jubul, mais si biir la jógee. Dañoo làmb ba daanu si ginnaaw saako yi, waaw.
CNG kon yéen jàpp ngeen ne.
Li mu wax mooy Siteu dafa nekk hors ci saako yi, donc bu doon Siteu fu mu taxaw foofu la Modou Lo taxaw.
Waaw.
Certes Siteu daan na, mais fu mu taxaw dafa génn saako yi, loolu moo tax arbitre woowaat la.
Non, da ngaa ne Moustapha Gueye, Moustapha Gueye nga wax. Ñoom seen association boobu, ñoom Moustapha Gueye, ñoom Grand Ngatou, ñoom Biram Yacine, benn association la quoi. Yee, mais bu ko keneen waxoon mu jaaxal ñu, Moustapha Gueye la bettuñu de. Yee, maanaam boy bi moo leen jaaxal, bëgguñu mu jël roi bi te mënuñ ci tous.
Dañ koy yéenewul roi bi.
Waaw, dañ ko kaa yéenewul.
Loo jàpp ne moo tax yéenewuñ ko?
Ah.
Loo jàpp ne moo tax yéene?
Waaw, ni mu doon séeréer, ni mu doon séeréer rek a tax loolu.
Yéen démb daa mel ni leen dee victoire.
Ah.
Démb daa mel ni leen dee victoire balaa ngeen dem.
Waaw.
Yow nga jógee Janwaar.
Ñun victoire bi Dionewar lañ ko jëlee, Dionewar lañ jógee ak moom andi ko ba fii. Siteu démb, dimanche démb bi, le 24 bi, Siteu mënul woon daanu. Déggoo ma de, Siteu mënul woon daanu.
Ba ngeen déggee sëriñ si nekk fii di wax Siteu nii, Siteu nii, Siteu nii, loolu ba ngeen ko déggee nu leen def?
Xam nga ban la ñuy bëgg a dégg si wax yooyu? Mi naan Siteu daan na, mais Siteu daan na, loolu mënuñ kaa dégg.
Bi ngeen déggee Sa Touba nee na ñëw na biir Dionewar def lu mu war a def lépp. Bi ngeen ko déggee waa Dionewar loo leen def?
Ñun ay ñoomin ko lañ te Sa Touba maanaam ndox moomu doon daw ak gaal gi, loolu du suñu ndox. Ñun si dex lañ nekk. Te loolu océan la.
Kon Sa Touba dugg biir Dionewar.
Ah.
Sa Touba kon dugg
Non, Sa Touba dugul Dionewar, loolu da koy wax nii rek. Xanaa dégloo leen seen vocal yi mook Dumbuya magu Siteu bi, leeral na loolu foofu.
Ngeen jógee Dionewar ñëw.
Waaw.
Mbooloo démb bi ànd ak Siteu dem ak moom stade, loolu bi ngeen ko gisee seen da ngeen cee bëgg wala?
Loolu ma Waaw, loolu maanaam ñun pour ñu gis loolu moo sax du problème, mais Siteu moo war a gis loolu, loolu da koy yokk jom.
Laaj ngeen koo gis.
Maanaam boo gëstoo gis say mbokk, loolu leneen la.
Ñu dégg am na kuñ posé fee question mu ne Mbayang Loum dafa waroon woyal Siteu bi mu dugg see si stade bi. Est-ce que loolu looy confirmer la wala ndax seen mbokk la?
Waaw, war na kaa woy sax, mais amaana maanaam loolu andi ko foofu quoi, pour muy woy ay Siteu wala ay Modou Lo, mais moom daal xam nañu si Modou Lo la far.
Moom xam ngeen ne ci.
Mbayang, waaw, xam nañ loolu bu baax.
Kon daw laaku la.
Daw laa, non, laakuwul de, moom daa fësal. Laakuwul de, daa fësal, xamal na boppam ne moom maanaam Modou Lo la faral. Waaw.
Loolu lu mu leen di def?
Ñun loolu dérangé wuñu, bu doon moom kese moo fi woo kër sam ñu mën a wax. Ndeye Fatou moo ñëw open press ba toj ko.
Ñu gis Siteu.
Waaw.
Combat am yëpp arbitre mooy joxe ndam.
Waaw.
Kenn du daan.
Waaw.
Ba gis ngeen par avertissement.
Waaw, loolu tamit mooy loolu. Siteu daal en tout cas daal ginnaaw gi du laal suuf. Loolu bëgg naa ngeen gool ko seen xel yi bu baax a baax.
Duñ ko daan, mais aussi du daan. Am gisoon ni Siteu ba mu yéegee cour des grands ba léegi dafa am problème daan luur yi, su mel ni Lac de Guiers, su mel ni Modou Lo, tey jii deux combats. Ko ñàkk par avertissement.
Loolu du problème de, maanaam ponkalum jëm taxaw ne maanaam du ma bëre kay, Siteu lu muy def day taxaw ne yow boo taxawee ne doo bëre kay, ñun duñ la forcer ñàkk suñu combat. Non, combat bi du combat bu ñu waroon ñàkk.
Prochain combat maa ngi dégg Balla Gaye ak loolu ba pare ngeen.
Bu ñu jotee couronne bi ba pare, roi bi, waaw, si la ñuy lijjanti loolu, waaw.
Modou Lo moo daan, moo jot roi des moom moo jël ndam.
Non, maanaam lamb da laa may loo xamante ne maanaam boo gisul loo xam nga bindu recours.
Ah, pare ngeen pour dugal.
Waaw, yàgg na, dem na. Max mu ngi stade, waaw.
Soo leen perte nag. Soo leen perte nag.
Waaw, duñ perdre.
Perte? Non, non, duñ perte, mënuñoo perte sax ndax ñoo daan. Wala yow seetaanoo vidéo bi?
Yéen lamb ji dafa mel ni si mystique ngeen ko tegoon de.
Si mystique comme maanaam kuy entraîné 6 mois bëgg a ñëw teg laa mu ci mystique, loolu day.
Parce que démb mu Siteu bi muy yegg stade 17 heures jot na.
Waaye noo
Mais pour mu dugg stade 18 heures mooy soog a jot. Ndax taxaw na ci buntu bi une heure de temps.
Yow bi nga gisee Siteu, da nga kaa xeeb physiquement.
Non, non. Liggéey na.
Ah, kon xam nga ne maanaam teguñ ko si mystique.
Ba ngeen gisee Modou Lo am poids, jël poids, loolu la ci xalaat?
Ñun dañuy seetaan Siteu muy contact, xam nañu muy contactal bu baax. Ñoo dàkka Modou Lo bëre fuuf ñaari yoon.
Pare ngeen pour jël Balla Gaye?
Dëggaluñ fi, nekkaluñ fi kenn. Waaw, te duñu boyo kenn tamit.
Te ngeen dellu doon Wala couronne bi ngeen di xaar mu ñëw ngeen yóbbaale ko?
Ah. Waaw, couronne bi rek moo ñu fi téye.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, ñu ngi lay fay, jaajëf.
Kontaan nañu.
Jaajëf, kontaan nañ.